Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu ko fa. Bëri na télévision yu ngeen di gis ci biir réewum Sénégal, fii ci Rafah TV la ñuy jëlee ay image ci qualité yu am solo. Waaw, Rafah TV am nañu ay caméraman yu professionnel, ay image numérique lañ leen di jox, waaye ay photographe de classe exceptionnelle. Rax ci dolli nag di leen ko defal ay njëg yu xéewale yu ngeen munta am fenn fudul fii. Rafah TV moo jug taxaw temm ngir jàppale leen ci lépp lu soxal seeni reportage wala bépp xeetu événement bu ngeen di soxla, ñu filmer leen ko, defar leen ko ba mel ni ngeen ko bëggee ak suñuy reporter yu professionnel. Bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun ci 76 127 18 89 wala 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi Rahmaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi doole delloo am nuyoo bokk yi, di wax kàddu yu néew rek ci li ñu laaj ci sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdul Xaadir mooy ki nga xam ne moom rek daan xam, xamul leen, moom lañ dund. Yàlla baaxee na ñu dund ak moom diir bu yàgg, waaye muy nit koo xam ne lu yomba waxtaane la, ndax lépp loo xalaat ci lu baax, ci jëf ju baax, yéene ju baax, melokaan bu baax, dafa mel ne da doon tiise buñ ñëw, waaye sëñ Abdou Xaadir mooy bu ko solee rek da caa yem. Alxuraan daf nuy misaal ne jullit ni mu war a mel, benn aaya. Auzu billaahi mina shaytaani, innamal mu'minuuna alladhiina yuqiimuuna salaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum haqqan lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim. Aaya boobu dafa mel ne dafa tënk dunduk Seex Abdul Xaadir, ndax daf ne jullit dëgg mooy saa yoo tuddee Yàlla xolam jax, saa yu nattu dalee ci kawam ak ngëmam dolliku. Mooy ñi nga xam ne ci Yàlla rek li ñu wéeru, booluñ ko dara, saxal julli te dañ amit ci wërsëg ñu dundale ko, delloo ko ci jaamu Yàlla yi. Sëñ Abdou Xaadir dundam gépp loolu la: ragal Yàlla, jaamu Yàlla, fonk Yàlla, bañ ku ko defut ku ne ak koo mën a doon, boo nekku ca lool rek mën na laa bañ a xam, mën ngeen bañ seq dara. Kon aaya boobu dafa dund ba tënk dundu Sëñ Abdou Xaadir. Yàlla dafa am nu mu bëgg nit mel ni, mooy boo gëmee ba noppi nga jëfandikoo gëm ga. Mooy gëm da nga koy jëf, gëm ci xol, jëfe ko ci cër, tudd ko ci làmmiñ. Koo xam-xam ne léppam léppam, dundam gépp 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 ci Yàlla la ko delloo, ci jaamu Yàlla, ci ragal Yàlla ak xol bu dëkkee tiit ak di ci soññe jaamu aadama yépp. Mu mel ne it dafa am kàddu gum daan wax, mooy moom dafa tànn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon mooy li Yàlla wax ne ñi nga xam ne liñ am dañ ko dundilewaat ci jaamu Yàlla, ñooña ñoo gënal Yàlla. Ndax joxe, yaakaar naa doomu aadama du ko ci dab. Jikko yi sunu borom yim làmboo, dafa topp Yàlla ba Yàlla wàll ko ci jikko joo xam ni ñi ko Yàlla ñi ko am bariwul, mooy niru Yàlla jikko. Jikko ja nag mooy nit koo xam ne ni loo ko gën a laaj xolam gën a sedd, boo ko laajut mu mer. Loola daf mel ne ci sunu borom rek lañ ko mas a gisee, ci lañ ko dégg, déggaatuñ ko ci keneen. Dama laa mas a gis benn bis am mbokk ñëw di ko diis soxla ay nit, teg ko ñaari yoon ba ñetti yoon ci bis bi. Mbokk bu ñëw ne ko doo ngi jéggalu kët, nit ñi ñooy am ku soxla jàpp ne bu ñëwee ceew rek kii, waaye daa jikko mel ni daf koo tàngoor. Ne ko sëñ Thierno, maa ngi leen xamal ne man xàmmewuma ku ma laaj ak ku ma jox. Mën naa ne sax ki may laaj moom a gënal, ndax ci laay amee tuyaaba. Ne ko soo xamoon ci ñëw laaj ma li nga ci amee ci tuyaaba, doo dañ di ko defeti. Loolu nag ci moom laa ko mos a dégg, déggaatuma ko ci keneen. Muy nit koo xam ne it dafa toll fii jamono toll, day modèle, day référence boo xam ne nit ñi dañ ko waroon a jël. Duñ ko jël rek ne doomi sëñ Touba la, ndax ñoom Yàlla noppi na ci ñoom, sëñ bi noppi na ci ñoom, waaye aw doxinam ak i jikkoom ak melokaanam nit ñi dañ ko war a roy, ndax jamono ji jaxasoo na, référence bëriwut, bëreetut. Waaye nit la koo xam ne nii loo jël ci moom muy maandu, doo ko dégg mukk mukk ci àdduna mu wax lu yoonam newut wala wax lu ko leerut. Maandu ak sax ci jub, amut nii amut demal dik, léppam ci siraatal mustaqim. Loolu ma daan wax rek, kàddam yëpp yëpp lu mu daan wax mooy sax leen ci jub, jaamu Yàlla te buñ ko booleeg dara. Foofu fa la nekkoon. Fi mu nekkoon ci tabe ak rafet njort ci doomu aadama yi, moom dafa dem ba gëm ne nee na doomu aadama du fen, loolu la jàpp. Moo tax lu ne mënees na ko caa naxe ci loola. Jàpp na ne wor ak fen moom nit waru ko, nit ku baax du ko def. Dëgg te mooy dëgg. Waaye fa mu fa nekkoon ci rafet njort ci nit nga xam ne loo ko mën di wax da ngay jàpp ne da nga koo nax, waaye naxoo ko. Moom foofu la ngëmam toll, foofu la pasam toll, ndax rafet njort ci ñëpp. Ku mu gis, kay mag ak kay ndaw, dépp dafa rafet njort ci yow. Loo ko wax rek loolu la gëm, loolu la jàpp. Te loolu li nga xam ne mooy référence bi xam ne moom la sax. Muy nit koo xam ne itam dafa nangoon am kilifa lool. La muy doon doon am cër ci doomi Sëñ Tuubaa, am cër ñi fi nekkoon di magam, daf leen a xoole woon cërub waajur. Li ko tàmbali Seex Mamadou Moustapha, lu ne seq nañ ko, cër bu ne jox na ko. Ñëpp fa jógee népp nag ba ci moom, ba ni fa jógee ba Seex Abdou Lahad Mbacké mii mujjee jamonoonteel, fu masaa déggee seen kàddu du ko booleeg dara, du ko wetteeg dara. Saa yu masaa di fatu ba sonn sax, daf daan saa yu ndawal sëñ bi bokku ci, saa yu ndawal sëñ bi ñëwee ak fu ma fekk ak noo ma fekk, nañ ma ñëw yëgal ma ko. Wala nit ku tollu diggante wala jigéen ju jàpp lii, nee na woon fu waay toll, saa yu ci gisee, saa yu agsee rek, buñ ci xaaj dara, nañ ñëw yëgal ma ko. Loola nag nangu kilifteef rek moo ko yóbboon. Am pasteef it ci sëñ Tuubaa boo xam ne ñi ko ci fekk bariwut. Bañ na ba sëñ tudd sëñ Tuubaa sax daaw ko du ko tudd, ku baax kaak sëriñ bi ak loolu rek leex, waaye tudd sëñ Tuubaa sax daaw ko tudd sax daaw jaati, ndax pas-pas ci moom. Saxaloon na li lim fi nekk lépp lépp ak fu mu ko mën di fekk ak lu mu xat-xat, lu mu taw taw, àjjuma jot dana jóg dem ca barab sëriñ ba, siyaare fa, ñaan fa, ñaanal fa mboolem mbokk jullit yëpp, ñaan fa taalib yëpp. Loolu ko daan wax buy jóg dem naan nañ ci fasaali mboolem jullit yëpp, nañ ci fasaali taalib yëpp. War maa ko sëñ Tuubaa itam àgg na mësta dugg ci waroom barab boobu yi nga xam ne dañ ko miir, daaw ci dugg. Bu agsee bu jub ko foofa lañ koy lijal si jaatam, mu toog fa ne fii doy na ci man. Kon war ma jëm joxoon sëñ Tuubaa ak cër bi joxoon sëñ Tuubaa, war nañ caa xool roy ca loola, ndax gis nañ ko jural. Muy nit koo xam ne it lu baax rek ko ñor, ndax nee na su ma sañoon loolu rek lañ may wax ci nit, duñu wax ab safaan, ndax lu ma wax ci nit rek loolu laa jàpp. Kon fii jamono toll ci jaxasoo, soxla woon nañ am ci jikkoy sëñ Abdou Khadre dara, royee ko ci di ko doxe. Lu yoonam nekkut it yoonam nekku ci, kenn mënu ko caa dugal, ndax nee na du ma wax lu ma leerut, du ma ko def. Te nit ñi it foofu lañ toll fi mu ne. Kon damay bëgg ñu xool ne sëñ Tuubaa bu ñu wax sëñ Abdou Khadre bu ñu woote waxtaane karaama yi mu am ak li mu am ci cër yi mu def ak faj aajo gi yëpp, loolu moom daa dem ba àgg ci, waaye jógteewu ko. Lim am ba wala ba am loola, lim def ba am loola nag la ñu waroon a xool di ko jëfe, ndax ak wilaay des ko donn, karaama des ko donn, waaye lam jëf mën nañ ko xool di ko roy. Ndax sëñ Tuubaa kat daana wax ne dee leen ma roy, bu leen ma toppandoo, waaye dee leen ma roy. Toppandoo nag nga seet nit ki def nga koy def dama koy defee, waaye roy mooy nga xam ne kii mu nga ci lu baax nga roy, nga di ko jéem la nga ca man. Loolu sëñ Tuubaa ko digal. Sëñ Abdou Khadre foofu la nekkoon. Kon nañ jéem a roy ci nam daan doxe, ci maandu, ci rafet njort, ci tabe ak fonk kilifa ak yar sa njaboot ci lislaam akuk taalibe. Ndax yii am léegi ak lam doon dund, boo ko xoolee dafa mel dafa wute lool, ndax kilifteef bëreetut, yar bëreetut, maandu bëreetut, loo teg dafa fekk yooya daf caa wax a wax a wax coono it la daan dunde. Demoon na it ba Yàlla fekk ko ci boppam, ndax lim toggoo woon ci jaamu Yàlla, keneen ko toggoo Sëñ Tuubaa jur la itam da nga am ci Yàlla cër bu wér a wér. Mas naa dégg ci làmmiñam mu ne ah man de sunu borom daa damaa dem ba am kersa sama digganteeg moom, ndax lépp lu ma ko diiste bu sama làmmiñ daanoo mu may ma ko. Loolu nag ku xam lam tàggoon, xam fam jaar, da nga xam ne doonut lu jomb, doonut loo xam ne dañ ko may, da ko jënd.
Ba leen Sëñ Tuubaa juree lañ rawanteeg ñëpp ba noppi, waaye nag ba góorgóorloom da ko may lu baree baree bari. Góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci farlu ak pastéef ak gëm Sëñ Tuubaa da ko may lu baree bari. Aaju ju ne fajoo na ci këram googi, parce que dégg ci làmmiñu boppam mu ne aaju ju nërta fajoo du dugg sama làmmiñ, du dugg sama nopp, ndax aaju ju dugg sama nopp rek sama borom da ko faj. Foofa nag jàpp naa ne amul lu ko mën a gën a kawe ci doomu aadama, te loolee boo taxaw ak moom diir da nga xam ne jomb ko, da koo liggéey, da koo jëf, Yàlla fayee ko loola. Kon nag nanuy rey ci nu mu doon doxee, ci jikkoom, jéem a jàng lam doon def, lu ñu ca mën ñu jëfee ko. Bu ñu ko defee rek du ne daanu àgg fa mu àgg, ndax loola faas na, faat na, mënut a nekk, waaye nag mën na am ab cër ci moom, te ku am ci moom da ko am ci Sëñ Tuubaa, te ku am ci Sëñ Tuubaa da ko am ci sunu borom. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax te xool ñoom mag ña dañ daan doxee, ñu doxee ne, ndax fi la jamono toll. Ndax nit li fekk ma ngi dund war nay am référence bu mu teg ci kanamam, te ku xool njaboot Sëñ Tuubaa teg ko ci sa kanam rek am lu bare bare da nga ko jomb, doo ko def, kenn du la ci seen. Te ñoom mat nañ, wàcce nañ, yéene nañ lu baax, jëf nañ ko lu baax, santaane nañ ko, nekk nañ ko ba jóge fi. Kon nag nañ xool ca loolu te ba ci xool leneen loo fi gis nag lu loola lu ci dolli ko rek la, lu tegu ci kaw rek la, te li ci dolli ko bokk ci yoon wi. Ndax ñoom de seen wax musta neex, daawuñu du kenn nag dara, danaan la yoon waa ngi nii, boo jaaree fii da nga àgg fii. Waaye lii xew di déggaatee ka boo defee lii ma am lii, man ñoo ngi koy door a dégg, te loo xam ne Sëñ Tuubaa def ko woon, ay doom def ko, ku ko diggee da ngay nax nit ñi rek. Nan rey ci doomi Sëñ Tuubaa yooyu lañ doon def, xool ci ñoom, buñ ko defee, buñ àggut fan àgget dañ am lu nu doy tey tey ak tey ak ëllëg. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu ko fa. Bëri na télévision yu ngeen di gis ci biir réewum Sénégal, fii ci Rafah TV la ñuy jëlee ay image ci qualité yu am solo. Waaw, Rafah TV am nañu ay caméraman yu professionnel, ay image numérique lañ leen di jox, waaye ay photographe de classe exceptionnelle. Rax ci dolli nag di leen ko defal ay njëg yu xéewale yu ngeen munta am fenn fudul fii. Rafah TV moo jug taxaw temm ngir jàppale leen ci lépp lu soxal seeni reportage wala bépp xeetu événement bu ngeen di soxla, ñu filmer leen ko, defar leen ko ba mel ni ngeen ko bëggee, ak suñuy reporter yu professionnel. Bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun ci 76 127 18 89 wala 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.